Asalaamaaleykum mbokku internet yi safoo Diassigui TV, dalee nag jàmm ci xibaar yi ñu leen di jox saa su ne. Dañuy ñëw ci mbas mi rek, daal di dem foofee nga xamante ne moo di Île de Gorée. Moom ñi nga xamante ne depuis 5 weer bi mbas mi commencé léegi, moom nag mu ngi soog a am ak cas. Ba tey dañuy desandi ak yéen ci mbas mi, di wax ki nga xamante ne moo di maître El Hadji Diouf. Moom nag, gannaaw ba mu daal di muccee rek ci mbas mi, dafa am ay kàddu li mu wax. Li mu wax rek moo di njiitu réew mi di Macky Sall, erreur bi mu def rek moo di ba mu taxawee ci télé bi jàkkaarloog askan yi, daal di leen ne jéem leen a dund ak mbas mi. Ba tax na moom mi nga xamante ne moom la concerné, moom nag nee na doo du dem ci màggal gi, ndaxte mbas mi ba tey jógagu fi, te bu ci demee rek mën na koo daal di dalaat. Ñuñ koy daal di door rek jëye boobee daal di amoon foofee ca Tiwaawoon, di wax ki nga xamante ne moo di Cheikh Kane, moom mi nga xamante ne moo faat soxnaam soosoo doon wuyee ci Penda ak seen benn doom bu góor, ba daal di noppi daal di jël buum takk ca baat ba rek daal di xaru. Takk der ya fa nekk te yëngu ci mbir moomee, ñoom nag daal di ubbi ab l'enquête rek te di ci yëngu, te lépp loo xamante ne war na ci danañ ci def ba seen liggéey na mu waree. Pikine lan yi daal di dem rek di wax ci benn waay boo xamante ne daanaka xaw naa jëm mag lool. Moom nag dafa jotoon laal benn taximan ba nga xamante ne da doon jéem a dem yoonam rek, mu daal di koy tiire balu fetal ba daal di koy laal ci daa ndodd bi. Ba fi mu nekk nii, waxambaane boobee nga xam ne moo doon dawal taxi ba ma nga nekk ci coma, ci diggante dund ak dee, te kenn xamul ba tey la nga xamante ne looloo waral mu def ko. Ci kaw loolu, ñi nga xamante ne ñoo di takk der ña newoon ca côté ba daal di koy rek teg loxo ba ubbi ca ab l'enquête. Dañuy daal di dem foofee ca Jegun, di ab dëkk bu nekk foofee ci Casamance, di wax ci benn waay boo xamante ne dafa bokkoon ci mouvement wu MFDC. Moom nag dañ koo daal di faat rek, te ñi ko faat du ñenn ñu dul benn kuréelu waxambaane bu nekk foofee ca Jegun, te la tax ñu faat ko nag ump nañu te kenn waxu ci ba tey. Ci Malika rek la ñuy daal di dem di wax ci benn waay bu àndoon ak soxna nekk ci benn auberge, daal di fanaan ba xëy rek waaja daal di faatu, te kenn xamul ba tey lan moo ko faat ba tey. Ba soxna soosee nga xamante ne moom la àndaloon ma nga ca loxo yoon. Waa ji nag am na ñaari soxna, te li ci gën a doy waar moo di soxna soosee nga xamante ne moo àndaloon ak waa ji, ba nu daal di wootee ca téléphone am rek dañoo jot ab gorom. Ba fi mu nekk nii yoon nag da ko rek daal di teg loxo, di ubbi ab l'enquête, di saytu la nga xamante ne moo tax ba waa ji daal di génn àdduna. Dañuy daal di dem foofee nga xam ne moo di Nioro, di wax ci dépistage du sida ba nga xam ne dafa amoon ci CDEPS ba 10 borom ñaari tur daal di demoon di def ci test boobu, ne juróom ya nekk ya bokkoon ci 10 yooyu rek ñoom ci Nioro lañ dëkk, ñi ci des nag dañoo dëkk ci yeneen gox. Ba tax na ki nga xamante ne moo di njiitu maire ba ci boppam, bañ ko daal di yëglee lu ni mel, dafa rek taal otoom daal di dem ca CDEPS ba. Ba tax na moom ma ngay dëggal li nga xamante ne loolu moo fa nekk. Dañ koy daal di jeexaleeg xibaaru tàggat yaram, di wax ci jongante ba amoon ci diggante Paris Saint-Germain ak équipe bi nga xamante ne moo di Bayern. Bayern nag, gannaaw ba mu tasee yaakaaru Paris Saint-Germain, da ko daal di dóor rek 1 bal ci dara. Poñ boobu nag, ki nga xamante ne moo di joueur allemand bi tur bi wuyoo ci turu Kingsley Coman, moom rek moom moo ko daal di dugal. Ba tax na doomu sénégalais boobu nekk foofee ca Paris Saint-Germain di wuyoo ci turu Idrissa Gana Gueye, moom nag dafa amoon ab gaañu gaañu, ba tax na jotul woon bokk ci boobale jongante. Daanaka fii la ñuy yemalee génn xibaar yi, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah. Laata loolu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen wax rek ne sunu ay programme ak sunu ay information dinañ continuer ci www.diassigui-tv.com.